من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي وفقنا لإتمام شهر رمضان وأعاننا على الصيام والقيام. أحمده سبحانه وتعالى على هذه النعمة الكثيرة التي لا تعد ولا تحصى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ملكه ولا في ذاته ولا في صفاته. وأشهد أن سيدنا وحبيب قلوبنا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى انتصر الإسلام في جميع أنحاء العالم وحتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحابته الذين تعاونوا على الخير وعملوا للصالح العام وفازوا بالسعادة ورضا العزيز الرحمن. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balu xaq te di ko sàkk ci yéen it, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu nangul ñu suñu jaamu Yàlla yépp, rawatina nag weeru màgg wi nga xam ne ci la ñu jógee. Ñi ñaan Yàlla moom mi nga xam ne mooy nangu jëf yi, yal na Yàlla nangu suñu jëf, yal na Yàlla nangu suñu ñaan, yal na Yàlla nangu suñuy siikar ak suñuy jàngi Alquraan yi ci daan def yépp, ak sarax yeeg fixlal xayraat yi daan def yépp, ak xasanaat yépp, yal na Yàlla nangul ñu. Mbokk yi, bis ni ki tey bis la bu mag, bis bu màgg la boo xam ne bu ñu war a màggal, ndax lu màgg lu ne dañ ko war a màggal. Moo tax bu ñuy commencé rek dañuy bàkk Borom bi subhanahu wa taala, te mooy Allahu akbar. Li muy tekki mooy kenn gënul màgg Yàlla, ku màggee ni moom amul. Waaye dañ ko war di màggal jamono bu ne. Nit waru doggental ci màggal Borom bi subhanahu wa taala, di ko jox li moom, ak façon bu ne, waxtu bu ne, weer wu ne, at mu ne. Kon bu ñu Yàlla mayee ñu commencé koor gi ci ba fii ñu toll, nga xam ne dañu naan jeex na, li des nag mooy Yàlla indil ñi xéwal gu yaatu, te mooy jullit ayit. Li muy tekki mooy feetu islaam. Feetu islaam li muy tekki mooy màggal Borom bi, lépp loo xam ne aw yiw la, ñu jéem ko màgg, di tudd Yàlla, waaye di dellu ci moom te di ko sant, ndax moom mi ñuy dimbali bañ commencé koor gi ba ci fii. Loolu doy na sant Borom bi subhanahu wa taala, ndax am na ñu ko commencé woon waaye yeggaluñu ko. Kon bu la Yàlla dimbalee ba nga commencé koor gi mu yegg ci ni nga ko bëggee, da ngay ñaan Borom bi Yàlla na dëppoo ni ko Yàlla bëggee. Kon nag loolu doy na sant Yàlla. Ba imaam ne moom itam mu ngi feddali cant Yàlla gi may cant, ndax Yàlla mi nga xam ne moo ñu dimbale bañ mottali weer wi ci ni mu ko bëggee. Nee na itam mu ngi sant Yàlla nim ñu dimbale, Ñu woor bëccëg gi, taxaw guddi gi di ko naafale, mu may ñu kàttan loolu. Kon ñu mu ne mu ngi koy sant bu baax, di ko sant moom mi nga xam ne mooy càppaacoli bi, moom mi nga xam ne mboolem xeeti xéwal yi defal nañu ko. Moom mooy ki nga xam ne lim ñu defal kenn mënu ko lim, kenn mënu ko takk. Nee na mu ngi seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg ku dul Borom bi subhaanahu wa taala. Kenn waru ko bokkaale ci nguuram dara, waaye itam jëmmam kenn waru ko ci bokkaale, ndax jëmmi Yàlla bokkut ak jëmmi keneen. Waaye nee na itam melokaanam bokkut ak melo keneen. Waaye nee na ñu ngi seede ne Seyduna Muhammad, nga xam ne mooy soppe sunu xol, moom jaamu Yàlla la, Yàllaa ko yónni, jox ko risaala bu am solo muy Alquran, mu leeral ko leeral goo xam ne amul leen lu lënt lu ci nekk. Lépp loo xam ne doomu aadama bi nga xam ne jullit la aajo na ko ci wàllu diineem wala mu aajo ko ci wàllu alaaxiram, lépp faram-fàcce na ko ba mu leer nañ. Kon lay amul. Moo doon koo xam ne lépp loo xam ne nit daan na ko jaamu te duut Yàlla, faxas na ko ba mu set wecc, ba génne ko ci xoli jaam yi, wane ne Yàlla rek moom rek lañu war a jaamu. Bay na waaram, sonn ci lool ci diiru 23 at, 13 at ci Madina Màkkatal Mukarrama, waaye 10 at ci Madinatul Munawwara. Lépp rek mu jox ko Borom bi subhaanahu wa taala, dundam lépp nekk 63 at. Kon mboolem lu nit aajowoo ci islam bi, indi na ko ba mu leer nañ. Kon ñi ngi ñaan Borom bi subhaanahu wa taala, xéeram yi yaatu yi ak jàmmam yi nga xam ne amul fu mu commencé fu mu yem, yal na Yàlla wàcce ko ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak saabam ak képp koo xam ne yaa ngi moy ci buum bi muy buumu islam. Ñi nga xam ne seen jamono daan nañ dimbali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci woote bi, ci lépp loo xam ne nar na ko yëkkati, daan nañ ci ànd ak moom, daan ci joxe seen xalaat, di ci joxe seen alal, di ci joxe seen doole, muy saaba yooyu. Yal na Yàlla gërëm leen. Mbokk yi, gannaaw imam ne bu mu sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yéen ñi nga xam ne ay jullit ngeen, nee na mu ngi leen di dénk ragal Yàlla mu kowe mi ak topp Borom bi subhaanahu wa taala ak sant ko itam ci xiwalam yu yaatu yi. Nee na mu ngi leen di xamal ne sunu tomb tey jii, suñ ko doon tënk, dañ naan at taawunu ala birri wa taqwa. Nee na li muy waxtaan ak yéen tey te da leen ci soññ, di ci soññ boppam, mooy dimbalante te Yàlla rek a tax, dimbalante ci luy jur ak mbaax, dimbalante ci luy jur ak ragal Yàlla, dimbalante ci loo xam ne dana tax nit ki mën a rafetal digganteem ak mbokk jullitam. Nee na loolu mooy tomb tey bii ci kàttanu Borom bi ci la ñuy fàttali. Nee na yooyu yëpp nag, li tax sukkandikuwaay bi du lenn lu dul ci Alquranul Karim, ndax mu ne Borom bi subhanahu wa taala moo wax ne: wa taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan wattaqullah inna Allaha shadidul iqab. Mu ne Borom bi subhanahu wa taala nee na yéen ñi nga xam ne da ngeen a woote ne ay jullit ngeen, waaye ngeen la na ngeen fexe di dimbalante ci lépp loo xam ne lu baax la, waaye ak dimbalante ci lépp loo xam ne daf lay jural ragal Yàlla ak ki nga koy jëflante. Waaye nee na bu leen dimbalante mukk ci loo xam ne dafay jur bàkkaar wala muy jur ak nooneel ak mbañal ak xeebeel. Nee na bu leen ko def. Kon nag na ngeen ragal Yàlla, sax leen ci te bu leen ci génn. Ragal Yàlla li muy tekki mooy li Yàlla digle nga nekk ci, li mu tere nga bàyyi. Mu ne ci loolu, ci aay boobu rek, war nañu xam ne Borom bi subhaanahu wa taala daf ñuy digal ci bépp jëf joo xam ne ju rafet la, Ñu jéem ko def sunu diggante ak sunu Boroom ak sunu diggante ak ñu neen, ci ay wax ak ci jëf ak ci melokaan bu mu mën a doon, comportement bu mu mën a doon boo xam ne Islam gërëm na ko. Nee na boobu war nañ koy doxal sunu diggante ñu neen, ak jikko ju sell, mën a muñ, waaye mën a gàddu yu bari ci ay lor yoo xam ne donte sa mbokk jullit moo la ko teg, nga mën koo muñ. Nee na loolu bokk na ci at taawun alal birri wa taqwa, waaye du lu la nit def rek nga jéem ko fay. Mu ne dimbalante googu danañu jural suñ dund ñag, suñ dund sell, suñ dund àddina bii. Nee na suñu dimbalante, lépp luñ bëgg rek, Borom bi subhanahu wa taala daf ci jàpp. Waaye itam dana tax itam sunu xel dana dal ndax dimbalante. Moo tax mu ne Borom bi subhanahu wa taala nag ba tey ci biir aaya bi tere nañu li ñuy tuddee dimbalante ci wàllu musiba, ci luy jur bàkkaar. Nee na loolu nañ ko sori. Koo gis mu nekk ci loo xam ay caaxaan la, conseillé ko ba mu génn ci caaxaan yooyu, waaye bul ànd ak moom ca loola. Ndax nee na ànd ak nit ci ay caaxaan, nee na loraange la boo xam ne ci àddina ak ci alaxira, te ci alaxira lay gën a garaawe, ndax mbugal moo xam ne mu màgg moom la Yàlla di teg kooku nga xam ne bi mu nekk ci àddina ci ay caaxaan rek la nekk, wala di ci dimbalante ak moromam. Mu ne kon nag yéen jaamu Yàlla yi, na ngeen xam ne at-taawunu amrun futira alayhi naas. Nañu xam ne dimbalante ci la Yàlla mooñee doomu aadama. Ndax seet leen doomu aadama, Yàlla dénk na ko ñaari bët, Yàlla dénk na ko ñaari loxo, Yàlla dénk na ko ñaari tànk, Yàlla dénk na ko bakkan boo xam ne am na ñaari turo, dénk ko ñaari ŋaam. Lu tax? Ndax benn loxo mënu dara. Arab bi nee na al yadul waahid laa tusiq, benn loxo du tàcc. Kon li tax Yàlla di jox la ñaari loxo mooy ne benn bi day dimbale morom bi. Li tax Yàlla jox la ñaari bët, benn bët bi day dimbale morom bi. Li tax Yàlla jox la ñaari tànk, benn tànk bi day dimbale morom bi. Li tax Yàlla jox la ñaari bakkan, maanaam ñaari paxi bakkan, mooy benn bi dafay dimbale morom bi. Balaa nga koy xam benn feebar ci rek, ci ngay xam ndeke morom mi am na solo ci moom. Kon dañuy dimbalante. Comme yow boo xoolee sa jëmm, te Yàlla nee na sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusikum. Nee na su ngeen xoolee ci gox yi, da ngeen xam ne Yàlla rek ay Yàlla, ndax ni mu bindee gox yi. Waaye nee na xool leen ci seen bopp, kenn ku ne am nga juróom-ñaari cër, cër bu ne mu ngay dimbale morom. Te bu fekkoon benn rek moo fi nekk wala mu am faiblesse dara, su boobaa jëmm ji yépp a ko yëg. Kon ngeen xam ne ndimbal lu am solo la ci diggante nit ki ak mbokk jullitam. Ndegam yow mënoo dox sa dox normal ci benn tànk, mënoo jàpp dara, sa jàpp tegu ci yoon, lu dul nga am ñaari loxo. Naka noonu sa dégg itam, mënoo dégg lu dul rek sa ñaari nopp yi moo ci gën a am solo. Ndax bët yi itam kasaalika, benn bu ci feebar rek dana feeñ ci bëri. Comme yooyu mënoo ko, kon nag loolu lim lay jàngal mooy ndeke jàppalante dafa am solo. Parce que nee na nit kenn rek mënu dem, fokk si nga am ku la jàppale. Yàlla rek moo soxlawul ku ko jàppale, waaye képp ku Yàlla bind nga nekk ci àddina bii, fokk si rek nga am loo am na loo manqué la, am na loo tanee sa morom. Su boobaa nag, lu la Yàlla jox ci kàttan, am na ku la ëpp kàttan. Lu la Yàlla jox ci alal, am na ku la ko ëppale. Lu la Yàlla jox ci xel, lu mu rëy rëy, am na ku la ko ëppale. Lu la Yàlla jox ci xam-xam, noonu. Mboolem xéwal yi nga xam ne Borom bi subhaanahu wa taala jox nañu ko, yemuñu ci. Su boobaa nag, war nga ci mën a dimbale ki nga xam ne tane nga ko. Moo tax alayhi salaatu wasalaam nee na, na ngeen xool ki ngeen tane, waaye bul xool ki la tane. Feeg yaa ngi xool ki nga xam ne moo la tane, bootul nga xeeb li la Yàlla jox. Te itam nag, booy xool ki la tane, doo dimbale kenn, waaye booy xool ki nga tane ci li la Yàlla jox, kon da nga mën a dimbale nit ki. Mu ne kon nag loolu ak njàngat la boo xam ne kenn ku ne war na ca taxaw di ko seetantal, te xam ne kenn mënu dem Bàyyi morom ma. Kon loolu mën a dimbale sa mbokk, na nga ko dimbale. Bi ci njëkk nag, Yàlla nee na: wa bil waalidayni ihsaana, seeni ñaari waajur na ngeen rafetal jëm ci ñoom. Loo am ci lépp loo xam ne looy joxe la, balaa ngay jox kenn, jiital sa ñaari waajur nga jox leen njëkk. Ak lépp looy def ci njëkk, jiital sa ñaari waajur nga jox leen njëkk. Gannaaw loolu, ñi nga xam ne say tànt lañ wala ñi nekk say nijaay, ñoom itam nga def ci ñoom lu rafet, te mooy ñi la jege. Waaye bu tëb, am na ci ñoo xam ne pour ñu def njëkk wala lu mën a doon ci àll ba dañ koy yóbbu, waaye dañ koy bàyyi, duñ ko defal seeni waajur wala ñi nga xam ne ñoo leen gën a jege. Te neen nag, yonent bi nee na: ibda bi man tahul, balaa ngay joxe dara, seetal ñi la gën a jege nga jox leen. Njaboot gi ñoom itam nga jox leen ci naan, kenn ku ne nga jox ko la nga ko war a jox. Su boobaa jàmm rek mooy am. Buñ ko defoon, jàmm rek mooy am. Mu ne ñu ko noonu it, mboolem problème yi am ci àddina bi lépp dafay jeex. Ndax lu wax lu tax mooy dañuy dimbalante te Yàlla tax. Kon dimbalante te Yàlla tax lu am solo la. Mu ne nag bari na ci ñoo xam ne seen dimbalante gi dara ci ay caaxaan rek la ñuy dimbalante. Mu ne su boobaa nag dañuy askanew seen bopp ci lislaam, waaye fekk ñoom génn nañ ci. Ndax képp koo xam ne yaa ngi jàppale ku nekk ci ay caaxaan, yow boo tuddee sa bopp ne jullit ngay, sa jullit ga manqué na. Mu ne kon nag mbokk yi, nañu ànd ak ragal Yàlla, nañu tuub jëm ci Yàlla subhanahu wa taala. Nee na bis ni ki tey du bisu caaxaan, bisu sant borom bi la, waaye bisu màggal borom bi subhanahu wa taala, bisu ziyaarante la te Yàlla rek a tax. Bis la boo xam ne dimbalante la itam te Yàlla tax. Bis la boo xam ne fàttaliku borom bi subhanahu wa taala ci xéwal yi mu la def. Te su boobaa Yàlla nee na: la in shakartum la azidannakum, su ngeen ma sante rek ma dolli leen. Kon mu ne ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu nangul ñi sunuy koor, defal ñu tawfiix, defal ñu taysiir, jàppalal suñu càkkutéef yépp. Loolu la tëjee xutbaam bi nga xam ne mooy bu njëkk. Beneen bi ci tegu mooy ba tey itam mu ngi màggalaat borom bi, di wax: allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, wallahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Nee na mu ngi sant borom bi subhanahu wa taala, di ko màggal ci xéewalam yu yaatu yi nga xam ne def nañu, defal nañu ko. Mu ne li ñuy tuddi alhidaaya mooy njub, Yàlla koy joxe. Kon ñu ngi koy sant ba mu ñu dugalee ci islaam. Waaye li nga xam ne lu ñu wax ci Yàlla mu neex la muy al tawfiq ilahiya, loolu itam nee na mu ngi ci sant borom bi subhanahu wa taala, ndax Yàlla moo ñu ko defal. Defal ñu itam ñu bokk ci xeet yi nga xam ne moo gën ci mbooleem xeet, ndax Yàlla kat nee na yéen ñii yeneen xeet yi nga xam ne moo gën ci mbooleem xeet yi jàlloon, uxrijat linnaas. Ndax lu tax? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Borom bi ne na ngeen xam ne yéen xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéen a gën mboolem xeet yi jàlloon yépp. Ndem nag ñaar yi yéen a ngi koy def, di digle lu baax tey tere lu bon. Waaye buñ demee ba nga xam ne digle lu baax defatuñu ko, kenn ku ñuy jàpp sa njàmbur naan xale yi manuma ci dara, ngëneel ga day toxalu demaat feneen. Su ñu demee ba du ñu tere lu bon, ba tey ngëneel ga day toxalu dem feneen. Kon ngëneel gi bu ko Yàllay wax, day fekk ñuy digle lu baax te di ko tere. Waaye gis ay caaxaan nga noppi ca ne duma ci wax, loolu moom du tax ngëneel am de. Parce que ngëneel gi mooy jëfe alquran, te jëfe alquran mooy digle lu baax, tere lu bon. Te fexe nag lépp lu baax nga jiitu ca ña koy def, lépp loo xam ne safaan bala nga jiitu ca ña koy daw. Loolu mooy xeet woo xam ne ñu tegu la ci islam, ñooñu la Yàlla di pukkariwu. Waaye xeet woo xam ne caaxaan ci lañ nekk guddi bëccëg, lépp loo xam ne lu Yàlla santaane la ñu daw ko, li Yàlla digle ñi daw ko, li mu tere bis bu ne ñu nekk ca, loolu moom du tegtale ak ngëneel. Kon ngëneel gi mu ngi ci topp borom bi subhanahu wa taala. Yàlla na Yàlla dimbale ci loolu.
Mu ne gannaaw bi mu sante Borom bi subhaanahu wa taala ba tey, li muy waxaat rek mooy di gën a feddali ni ñu war a jàppante te nekk benn. Nee na jullit yépp bu ñu àndoon nekk benn, ni ko lépp lu ñu bëgg sumb danañ ko mën a daaneel, ndax Alquran moo wax ne: "Waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu." Na ngeen moy ci buumu Borom bi subhaanahu wa taala. Nee na bu leen teqale ko mukk. Teqale ko bu amee, kenn dootu dimbale kenn, kenn dootu yërëm kenn, te ku yërëmul kenn doo ko dimbale. Kon mu ne nañu yërëmante te Yàlla rek a tax, ndax alayhi salaatu wasalaam nee na: na ngeen yërëmante, su ngeen yërëmante, Borom bi subhaanahu wa taala yërëm leen, te koo yërëmul doo ko dimbale. Kon nañ yërëmante te ñëwante ante, te kenn ku ne nag na ngay xool nit ki yu rafetam yi te bañ a xool nit ki yu ñaawam yi, ndax kenn ku ne am nga lu ñaaw, boo koy xool dana la doy walis ngay dem di xool koo xam ne ay jikkoom yu ñaaw la. Mu ne ba tey bokk na ci attaawun ala birri wa taqwa, mooy lu suturaal nit ki te Yàlla rek a tax, ndax du ne nit loo gis ci moom wax ko, wala loo dégg ci moom wax ko, wala nettali ko, wala loo gis ci moom danga ko wax. Déedéet. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne: "Wa man satara musliman satarahu Allah." Képp ko suturaal jullit, Yàlla suturaal la ëllëg. Wax na itam ne képp koo xam ne gis nga sa bopp di lijjanti ay mbir, nga mën ko dimbale ca loola ba mu jot ko, nee na bu ëllëgee siraat sa tànk dana dëgër foofu ba nga xam ne da nga jaar ci siraat mel ni jaaru na. Kon Yàlla dana la musal daal la ko wax. Kon loolu itam at-taawun ala birri wa taqwa la. Kon mu ne nañu jéem a sax ci loolu, ndax ci loolu rek ci la tiitaru islam nekk di dimbalaan. Nee na bari na lu ñu dal ci sunu jamono, dara indil ko loo mooy ñàkk a dimbalante te Yàlla tax. Waaye su fekkoon jaar nañ fa ñu waroon a jaar, nee na waxuma la dara, waaye suñuy noon sax duñu ñeme, ndax dañuy xam ne ñii dañuy jàppoo tey dimbalante te Yàlla rek tax. Mu ne kon nag bu ñu bokk ci ñi nga xam ne Borom bi subhaanahu wa taala daf leen jëpp, nga xam ne ñoom dañuy teqale ko, du ñu ànd ci dara, fu ñu toll dañuy noonoo di xeebante, waaye itam di kenn ku ne di seet ayib bi morom bi. Mu ne bu leen ko def, ndax Yàlla nee na: "Wala takunu kallazina tafarraqu waxtalafu min ba'di ma jaahumul bayyinaat." Alquran bi mu ñëwee ba leer nañ, ngeen ne ko fi ñukk, commencé nekk di teqale ko, kenn ku ne di woote jëme sa bopp. Mu ne bu leen ko def. Ana dëgg? Dëgg moom genn rekk la. Kon na ngeen ànd ci dëgg, ndax loolu rek moo am solo. Mu ne kon nag na ngeen jàpp seen diine te bu leen ko yemale dara. Na ngeen takkoo lépp loo xam ne moom la Yàlla santaane ci ay ndigalam, nañ ko def, waaye nañu sori lépp loo xam ne Borom bi subhaanahu wa taala tere nañu ko. Nee na daal lii daal feek yéen a ngi koy def, da ngeen texe ci àddina ak ci alaaxira. Loolu daal mooy tënk boo xam ne tënk na ko ci xutbaam. Di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala nag ne yàlla na Yàlla defal ñu jàmmi biir, jàmmi biti. Nee na yàlla na Yàlla nangul ñu suñuy koor, nangul ñu naafale yi ñu doon def yépp, yàlla na Yàlla nangul ñu ko. Mu ne yàlla na, mu ngi ñaan Borom bi, yàlla na Yàlla barkeel suñuy jëf, waaye nangul ñu suñuy jëf, barkeel ko te nangu ko. Nee na Yàlla mu ngi ñaan yàlla na Yàlla dëppale jullit yépp ñu mën a jëfandikoo li leen Borom bi subhaanahu wa taala sant, te mooy Alquran, ñu koy jëfandikoo waaye di ko jëfee. Waaye itam yàlla na Yàlla xiir leen ñu topp sunna yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne mu ngi ñaan ba tey yàlla na Yàlla dogal dëgëral islam bi ak ñépp ñoo xam ne ñu ngi jàppale islam. Waaye nee na ngi ñaan képp koo xam ne dafa jóg pour bëgg wàññi doole islam, yàlla na Yàlla dindi ay pexeem yi muy yëkkati yépp, yàlla na Borom bi téye ko ba du agsi ci mën a yàq islam. Nee na lii daal ay tënk la yoo xam ne indi na ko ci xutba bi, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu jàmmi biir, jàmmi biti. Yàlla na Yàlla defal tawfiq ak taysiir. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir. Yàlla bu mu nekk mukk sunu mujj koor. Lépp luñ ci def yépp, Ñi ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala, yal na Yàlla nangul ñu ko. Lii daal mooy tënk ci xutba bi, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu defal ko jaami biir, jaami biti, defal ko mboolem bi yëpp. Imaam itam, Yàlla may ko wér, mu yàgg fi lool ci sunu kanam, defal ñu tawfiq taysiir, njaboot gi Yàlla barkeel leen, yàlla na ko Yàlla def. Yàlla bu mu nekk sunu mujj julli, yàlla nañ ko yàgg a julli, te itam Yàlla defal njaboot gi, teg leen ci siraatul mustaqim, yàlla nañu ko Yàlla defal ak mboolem képp koo xam ne rek yaa ngi fi ñëw bokk ci waa jàkka ji ak ku mu mën a doon, képp ku fi ñëw rek, Yàlla bu la Yàlla toppee dara bu ëllëgee yawmal qiyaama, ndax loolu rek mooy li nga xam ne moo tax ñu yëngatu. Kon yàlla na Yàlla barkeel suñu dund, yàlla na Yàlla yéegal ñu ci martaba yi gën a kowe, daraja yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fu ñu toll rek, yàlla nañ yëngatu ci lépp lu neex Yàlla, waaye safaan ba yàlla nañ ci Yàlla musal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.